Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waaw, xam nga Fatima, seytaane dafa dugg Sénégal, dugg fi ba pare, am fi kër, am fi sët. Mais bu ñu demee ba Yàlla subhaanahu wa taala nga xam ne moo sàkk géej, lam ko mayoon, nga xam ne ci ab yonent rek la ko mayoon, sallallahu alayhi wa sallam, te ba mu ko koy may ci ay circonstances la ko maye woon loolu. Tey kii toog ci këram, taal ay ventilo wala kilimam, lekk ceebam ba xolam sedd, ah, xeesal, kenn xamul daa xeesal, jël ay bëtam def ci lanti. Xam nga ñu taxaw, mu toog ba mu neex ko, mu waat ci Yàlla ni jour tam xarit na ko ñëpp jox bés, ne ñëpp ñëw foofu, day xar géej gi. Ndax day xoola xoola île de serpent foofu Soumbédioune, île de serpent mi ngi foofu. Xanaa day jégatiwaate île de serpent ba pare. Li ma gën a metti mooy sénégalais yi, foo toog ñu koy waxtaanee Kounkandé, te gémmuñoo wax sax ci Yàlla subhanahu wa taala wala Xaadimu rasul wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Baye Niass, lu dul topp kii nga xamante ni naan day xar géej gi, di ñuy perturber, di yàq suñu temps. Xam nga déggalu ma la wax la liiru waxoon rek, paanum ndox boo ko tegoon mënu koo xar.
Kon da ngaa gëm ne.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la. Su xaree géej gi, man ma fermer ko bu jour ba. Man Xaadim, bu Kounkandé fare xare géej gi, man ma ñëw fermer ko.
Su ko xaree, yow nga ñëw fermer ko.
Barke Serigne Touba Mbacke, ma ñëw fermer ko.
Eh, kon da ngaa défier Kounkandé.
Déggalu ma la, barke Serigne Touba. Su xaree géej gi, ma ñëw fermer ko. Te un jour viendra, yàggatul, xam nga 2 semaines ci des.
Tam xarit.
Ah, Yàlla nañu Yàlla may fekkee.
Te moom neen da koy xar ba pare, ñu bari neeñ nag neen ne su ko xaree, noonu la ñuy awaale sama.
Waa, xam nga moo lay wan ni Yàlla du nit. Nañ bàyyi Yàlla mi ñuy fontoo. Toog ba mu neex la rek nga ñëw, xam nga diw say produit ba mu neex la, loo xamante ni jigéen ñee ko waroon a utiliser. Pour ah déet, xam nga bu xaree géej gi moom da lay wóor ni góor gu nekk mën ngaa wut lanti def sa bët.
Ndax la?
Te xam ni Yàlla araamaltu ko. Nañ wax dëgg, lanti pour kan la? Lanti yi pour jigéen la, du pour góor. Mais soo ko yooyu soo ko jëlee def ko ba pare, dem ne da ngaa xar géej gi, bu subaa yow bu la neexee lu neen mën nañ ko fee daganal sax.
Kon Kounkandé bu xaree géej gi nag?
Man maa koy fermer, kenn du dem. Barke Serigne Touba Mbacke, man Xaadim maa la wax li, bu xaree géej gi ma fermer ko. Je te le jure laa lay wax nii, di jaxaanuma de. Ah, nañ dem. Xam nga lii fi mu ne nii, nit ñi def nañ seen xel ni léegi am na. Maa ngi dégg sa koro ñaari booy ñëw naa ma: "Grand, man jour itam xarit dama bëgg a xam kañ la, ndax damay dem ci Kunka, préparé naa ba pare, man jaruma yóbbu saak, bu xaree rek damay daw ba France."
Aywa.
Xam nga.
Kon gars yi, xale yi.
Am na dañ ko gëm, am na ñoo xamante ni billahi gëm nañ ko. Fi mu ne nii nañ fexe nag moom lii mu wax.
Waa léegi.
Na jël ay responsabilité, moo ko wax ba pare.
Léegi gars yi nañ ko gars yi.
Bu ko benn gendarme escorté. Comme da koy xar, na jëli bagage am dem ko fa, bu ko xarut. Ah.
Léegi su ko xarut?
Déet, fa lañ koy jàpp, dóor ko yo île de serpent lañ koy yóbbu. Ah déet, toog ba mu neex la rek nga ni da ngay xar géej.
Léegi su ko xarul nag?
Ba pare li gën a waat, li gën a garaaw dafa waat.
Waa léegi bu ko xarul?
Du déet, ñu jàpp ko, lapp ko ba mu xam ni tey la Yàlla fóoti sagaram. Mais nañu wax dëgg rek, ah, nañu wax dëgg, am na loo xamante ni nag lay yéen loo xamante ni rafetul. Nañu waxante dëgg nag. Nañu waxante dëgg. Waaye tamit sëñ bi, ay waay Sénégal, dama bëgg ñu bàyyi suñu xel mi ñuy fooye, ah, suñu xel mi ñuy fooye, topp kii xaw ma kung kung, xaw ma lan kande, xaw ma lan daal, xaw ma daakaande, xaw ma lan daal, nga ni day toog ba mu neex la rek nga ñëw ne indi si actualité ne da ngay xar géej gi.
Mais gars yi koy ñaan nag pour ndax waa Jamra ñu ngi ko doon ñaan de. Mame Matar Gueye.
Waaw.
Pour ne ko pour mu bañ a xar géej gi.
Gis nga Mame Matar Gueye moom itam mi ngi mel ni gëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Mame Matar, yow ak li ngay woote ak dignité bi la Yàlla jox, nga di ko ñaan ne ko bu mu xar géej, comme moo taxaw wax ko, da koy assimiler.
Kon bu ko kenn ñaan.
Bu ko kenn ñaan dara, na ko xar. Fi mu ne nii nag dina ut lay nag. Ay quelques jours di ngeen dégg mu ne loi, nguur gi moo ne, nguur gi moo ne nangam kërëb kërëb mbala nangam nangam nangam. Macky Sall, maa ngi lay ñaan, yéen ministère de la justice, procureur, maa ngi leen di ñaan bu ko kenn may dara, nañ ko bàyyi, nañ ko weer. Géeju Yàlla subhaanahu wa taala yi du nit a koy taxaw di ko xar ci kaw suuf. Ña ko doon def, ña ko doon def, ña ko fa Yàlla mayoon nekkatuñ fi.
Kon bu ko kenn ñaan naka
Bu ko kenn, nañ ko tiiñal dem. Ku nekk nag booy dem na nga wut saw yat. Bu barul na yat yi mel ni am mbaam ndil ndil ji ne mel ni taw. Xam nga Sénégal lii de fi mu ne nii, lii dafa neex sax, dajale say pettaaw, dajale say sér yu xonq, dajale say lépp, yor say béjjén, taxaw ne yow da ngaa aay, da ngaa aay, da ngay def nangam nit ki. Xam nga àdduna ñi am na ñu Yàlla may, am na ñu Yàlla may lool. Tey ma wax la leen nag, di Sénégal gi Am na ñu fi Yàlla may lool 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 ay kiraama. Mais doo leen dégg mukk ñu wax, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi.
Mais est-ce que sëriñ tamit duñ ko contre kii ko pour mu bañ a xar géej gi tamit?
Déggoo li ma la Tey ji am na ñoo xamante ni ñi ngi ci réew mi fi, bu ñu neexoon Kounkandé du wax.
wax rek.
Billaahi wallaahi.
Am na sëriñ ñoo xamante ne bëgguñu mu xar géej gi.
Dama ne am na ñoo xamante ni tey ñi ngi fii ci réew mi, barke Sëriñ fa di ay nitu Yàlla total, bu ñu neexoon Kounkandé du wax tey, dootul waxati.
Kon daal bu xaru géej gi nañ ko door ay yetu kel yi.
Déet, moo ko wax, dina ko assimiler.
Kuy dem da ngay daal lan? Da ngay yóbbaale Ak lan?
Kuy da nga yóbbaale yetu kel. Xam nga li ma la, da nga yóbbaale yetu kel ak liif yi. Nañu waa jëm yi al ay liif, nañ ko liifee liifee. Non, daf ñoo yëpp fi ne dafa yàqal nit ñi yóbbu seen temps. Foo tourné commentaire bi, Kounkandé day xëj géej gi, Kounkandé, Kounkandé, Kounkandé. Am na buzz nag. Xam nga buzz li ñuy wax ni buzz léegi nit ñi dañ ko bëgg ci seen xol. Xam nga toog ba mu neex la rek, ah, toog sa kër naan say sedd, xam nga, wala nga jël say pastis ak say ñoom kii ak ñoom flag ak yooyu, toog di gis beneen monde, waat ne day xar géej gi te kenn laaju ko, moo jël ko ba mu neex ko wax ko.
Kon daal kuy dem da nga yóbbaale sa yetu kel ak say fiil.
Man de maa ngi juróom-ñaari yetu kel yoo xamante ni sama gars yi, sama ñëpp, ndilli ndilli yi demel ni taw ndill comme ni ñuy def mbaam ndilli demel.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.